Murit lan nekk ci biir yoon wi di màbb diine. Bis bu Yàlla sàkk nga gis kenn ku génn màbb diine, di def loo xam ne munu koo layal, munu koo layal ci Alquran, munu koo layal ci hadis, munu koo layal ci mbindum sëñ bi. Te dafa mel ni la ma waxoon, am na jamono yoo xam ne damaa waxoon ne ñun am nañ tumuranke gu nu dal goo xam ne yebul ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Mooy xalifa yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ci at yii ñoo nar a toog yor yoon wi day, at yim leen di fekk dana am na loo xam ne mënuñu koo saytu. Kon ñun ñi nga xam ne ay ndaw lan, nan góorgóorlu te jàppale leen ci saytu bi. Waaye ndaw nag bu bëggee xaalis, dib naa feq, bëgg bénéfice, bëgg am koom, di siis ay bokkam, di seet ñi yoon wi gën a yëkkati mu bëgg leen a xeeb ngir bénéfice bu muy am, kooka bu jegee mag musiba dong la koy indil. Ndax mag am na ci loo xam ne mënta dugg ci noppam, am na ci loo xam ne mënatut tege ci bëtam, am na ci loo xam ne ab tànkam it mënatut dox ba àgg fa. Kon rikkiwaay ñun ñi nga xam ne ay ndaw lan te gëm Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa defar ñu. Kenn ku ci nekk yaa ngi yëg ci sa bopp loo xam ne bu doon Sëñ Tuubaa doo ko yëg. Nanuy wax mag ñi li xew. Ñi ngi yàq yoon wi ci mpo ak puukare ak i feni neen. Dafa nga ne ndaw si ñuy wax Aïda Diallo, lii mu def bërki démb, ñu sant santuk Sëñ Tuubaa gu réy gii ci Ndakaaru, jóge fa màggal si màggal Tuubaa, muy jigéen, doomi Sëñ Tuubaa ju jigéen lu mu amut, doomi Cerno Birahim ju jigéen lu mu amut, doomi Seex Masamba ju jigéen lu mu amut, doomi Seex Mandumbe ju jigéen lu mu amut, doomi Seex Ibra Fall ju jigéen lu mu amut. Ndaw si xeesal di pose, nekk ci ay caaxaan, nekk ci fenn nen na daj ci télé bi ñu jébbalu ci moom. Lii képp ku ci waxut jërut ngay wax ci yoon wi. Man mi ko wax nag, sama responsabilité bopp laa jël. Sidi Mokhtar Mbacké, Ahmadou Mokhtar, Seexaw Balla, borom Daaru Muti. Man nag liggéeyub sëñ bii am na ñaari coono yoo xam ne jaroon na ñu ñett yoon. Bi ci njëkk mooy keroog ñu ko boole bagage yi wàcce ko ci taatu mango ci Maayomba, ak keroog bi ñu ñëwee garam basam gi ci tawteem bu mett ba, ca tumuraankem bu mett ba, nga xam ne keroog lu dul kaamil suñ borom bi yoru ko la ci la yëpp doo ko bàyyi wàll mooy yóbbu ko. Am na guddi goo xam ne ci ràbb la fanaan, tànkam bi bënn ko ci Ndakaaru gii ba bët set. Ay waay, war na noonu mën a respecté Sëñ Tuubaa ci yoonam wii. Ñi ngi ñaan nag yéen ñi nga xam ne nag fexe ngeen ba kilifa gu fi toog ngeen mel ni yam di toxu, te lu xew yéen a koy wax, yéenay dil, yéenay dem, yéenay dikk. Lii wax leen ci, bu ngeen ci waxut wa yoon yëpp daan wax ak yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah.